Dal leen ak jàmm seen bloc d'information bu Tas Info. Tey nag leneen la ñuy ñëw lu weesoog li nga xam te ne moo di lu jëm ci information, moo di lu jëm ci Orange, li nga xam te ne mi ngi koy def ak it li nga xam te ne jël na ko ci ay décision ci fan yi weesu. Ku ne umpalewul li nga xam te ne moom la Orange di gagné ci suñu réew mi nga xam te ne moo di ci Sénégal, ndaxte buñ xoolee li nga xam te ne moom lay gagné, man nees na ni moom Orange 60 secondes yu ne, maanaam une minute bu ne, mi ngi gagné ci ñun 143 millions. Naka noonu une heure bu ne mi ngi gagné 2 millions 2 millions 33 mille 333. Naka noonu chaque 24 heures, maanaam bés bu ne, Orange mi ngi gagné ci kaw su ñun ñi 3 milliards 221 millions. Naka noonu at nag mu toll ci 1000 milliards 179 millions. Yooyu yëpp mu koy gagné ci ñi nga xam ne ñoo di saa Sénégal yi. Moom Orange nag moo jugaat di jël ay tarifam di yokk di wàññi. Moom daa mujjee mel ni moom moo yor cëggal guyam. Te moonte ñoom ñooñu ñooy wër di wax ci naan kat client mooy roi, client mooy lii, client mooy lee. Ndekete yoo respecté wuñ ci dara ci li nga xam te ne moom moo leen war, lañ war a def defuñu ko. Ñi nga xam te ne nag ñoo di ARTP defaat nañ communiqué ci naan kat ñoom waxtaan nañu ak Orange, waxtaan nañu, mais ba léegi nii la nga xam te ne mooy communiqué ban bind, maanaam ngir nga jàpp ca loo tënk loo xam te ne yow di nga xam yow ci sa lutte bi nga xam te ne ñun moom lañ nekk ak Orange, mënoo ci, doo ci mën a tënk dara. Te moonte kii di Abdou Karim Sall, moom mi nga xam te ne moom moo jiite, moom moo ko def, moom moo doon janoog ñooñ. Ba léegi nii loo xam te ne maanaam di nga yeew bëy gisagoo ko ci li nga xam ne mooy communiqué bi, communiqué boo xam ne di nga liir liir ba sonn doo xamagun la. Mais nag lii moo di li nga xam te mooy adada ci ni Orange ndax daa am ndey jeneen ju gën a am doole ci réew mi wala lan moo xew. Ndaxte entreprise bu nekk ci réew mi respecté wul ñi nga xam te ne ñooy réew ma, respecté wul consommateurs yi, kooku lan lay amat la njariñ ci li nga xam ne moo di ci ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi? Te loolu lii di Ascosen interpellé nañ ko ci ñeneen ñëpp, ndaxte du ni Orange moom mooy yore ak cëggul guyam, lu ko neex def, lu ko neex yokk. Flybox mu ñëw ni da koy yokk, yokk goo xam te ne laajoo ci kenn avis, defoo benn sondage, laajte wa leen. Te moonte yow sa réseau dara baaxu ci, maanaam 4G réseau ba ban baax la am, réseau boo xam te ne yow connexion yow boo yore sa image boo xam te ne un kilo octet la, dina wër wër loo ba ngay sonn. Leneen li mooy lan, bu minuit jotee ngir nga connecté am problème. Léegi kooku te moonte moom mooy cëggul guy, te moom moo ni connexion lii lañ war a jënd. Te moonte boo demee Maroc yow benn dërëm sax boo ko dugal ci connexion da ngay connecté ba sonn. Léegi Orange moom mooy téye cëggul guyam, lu ko neex def, bu ko neexee yokk connexion, bu ko neexee wàññi, ba yeneen opérateurs yi rek ñoom dañu am problème pour nga mën cee connecté. Te loolu état moo ci mën a jukk Orange bu dee amul jeneen ndey ju ëpp doole ñu mën a wax ak moom ci mu respecté ñi nga xam ne engagement yi mu nekk ci réew mi. Ndax kat du ni da ngay am opérateur rek lu la neex def, tarif ba la neex yéegal, tarif ba la neex wàcce. Lii taxat ñu leen fi yël banding deman ci Free. Te loolu mooy li nga xam te ne moo leen di yootaat. Ndaxte mënoo client nga ni client mooy roi, client bi respecté woo ko, client bi joxoo ko engagement, client bi la mu bëgg doo ko def. Mujjee mel ni yow yaa mujjee moom ñi nga xam te ne ñoom ñoo la war na moom. Ndax ñoom ñi ñoo war na jaamu li nga xam te ne moo di bëgg-bëggu client yi. Waaye mujjee na ñun ñi ñooy daw di topp ci moom di birti birti. Te moonte wër wane demee noonu. Ñi nga xam te ne ñoo di ARTP seen compétence dafa àgg ci sanction ci jëm ci Orange bu dee nangut a respecté ñi nga xam te ne ñooy askan wi. Lii Orange di def ñun rek la ko yeb, ñun rek la ko ñemee def. Mali nan la ko def, ñaata milliards la kon Mali daan ci ñàkk a respecté engagement. Ñun kon suñ càng réew, suñ souveraineté comme ni ñu ko waxee ci tubaab, kon amaguñ ko. Bu doon am nañ ko ñun dinañ jël suñ décision yi bopp, comme ni nga xam ne noonu la Mali jëlee décision ba Orange respecté wul engagement, ñu sanctionné leen ci ay milliards yoo xam te ne ñoom war fay nañ ko. Ñun fii Orange mooy yore cëggul guyam, mooy yokk, mooy wàññi, doo gis leen loo xam ne wax na ko. Janoo ba nga xam te ne moom la amaana ñii de jiite ARTP gis mënul leen loo xam te ne di nga ko mën a tënk, mënul leen loo xam te ne di nga ko mën a tënk. Kon il est temps que ñoom ñu respecté ñi nga xam te ne ñoo di consommateurs yi, naka noonu ñi nga xam te ne ñoo di clients yi, bu dee ñoom dañoo bëgg di respecté client. Lii tax Wave ñëw nekk seen wet gam-gam le kook ñoom rek, ñu bàyyi leen fa, ñu commencé di ñorom ñoromi door a wàññi ko waat, mel ni ñoom bu ñu amee wujj la ñu door a wàññi. Te moom Orange mi yeneen dëkk yi ne dañ leen a jox respect, ñu ne Sénégal daal la yëpp Lu leen neex yokk, lu leen neex wàññi. Gaanam moom moo fi jiitu. Waaw, waaye bu doon état li nga xam te ne mooy engagement bi mu ci am, maanaam part état bu doon jaayu ko, ñun duñ man Orange du mën a am pouvoir bu toll nii, yokk lu ko neex, wàññi lu ko neex, te gagné ci ñun 1000 milliards gën ngaa néew chaque année, di puiser suñu alal di yóbbu, di puiser suñu alal di yóbbu. Entreprise am nekk fii dominé, lu ko neex def, lu ko neex. Kon il est temps kon interpeller à ARTP gannaaw jano bi ñu mën a jël ay décision jëm ay ci Orange. Bu dee nangut a respecté li nga xam te mooy engagement li clients yi bëgg, ñu mën koo kii mu jóge fi. Sinon boycott boo xamante ni mën naa jug illimité envers Orange, ba nga xamante ni bu kenn du ko fi jënd, kenn dootu ci jënd crédit, kenn dootu boobaa daanu lay def ci suuf. Te mooy la nga xam te moo leen di yoot nag, ndaxte mënu nekk ci réew mel ne mooy suñ buur, mooy suñ bumbi, nekkuñ ci ku ak njaam. Connexion nga xam te moo gën a yomb ci àdduna bi, demal Amérique, connexion lu yomb la, demal Brésil, demal Afrique du Sud, Mali sax xaw nañoo tane fi ne nii, Maroc romb nañu, Tunisie romb nañu, Algérie romb nañu. Léegi ñun ñooy ne fii di loolu nag mooy indi leneen ñi nga xam te ñoo di connexion par satellite. Bis bu ñëwee Sénégal, ñoo ñëpp Orange mi léegi ci poubelle bi la jëm. Te loolu yàlla na gaaw ñëw sax, nit ñi mën a connecté par via les satellites, nga xamante ne boo kenn du sonnate ci seen flybox yeeg seen yokk geeg wàññeeg lu leen neex ñu mën di def. Waaw, Orange daa mujjee yeb ñoo yeba yeb ba nit da ngay jënd sa crédit, jikki-jikki mu ne mëy, nga naan fu mu jaar ak kii. Leneen li mooy lan? Connexion ba nga koy jël dañ ne la à durée illimitée, fi ne ni bu amee 2 fan ñett mu jeex. Illimité googu fan la nekkoon? Fan la illimité gi ne? Il faut que ñoom ñu respecter, il faut que Orange respecte les consommateurs. Waaw, nous ne sommes pas des idiots, nous ne sommes pas ses esclaves ou bien d'autres. Waaw, te Orange nañu respecté, nañu respecté de grâce. Waaw, lii moo nekkoon li nga xam ne moo di chronique bi ñu jëmaloon ci lu jëm ci Orange. Ku nekk yaa ngi dund kon lu jafe jamono ji ñu nag Orange. Waaw, ARTP yal na ci wax kon jaajëf.